Newu ci lenn luy tegtal ak dooleeku newu ci lenn luy tegtal ak wàññeeku newu ci. Bañ ko bindee wàcce ko rek, mu nekk nekk, du yokk, du wàññeeku. Téere boobu nag mooy téere bi nga xam ne dañ ko war a gëm. Bu ko Yàlla andee it pour ñu ragal Yàlla, ñu jëlee ragal Yàlla, ku nekk di ci waaro, ku nekk si xubboo, ku nekk lam lay dëgal ci xeeti tiraanga nga mën koo gëm. Loolu yëpp hudan moo tax mu ne hudan lil muttaqin. Baat bi rek moo ñoroon mag ñi yëpp. Ibnu Abbas radiyallahu anhu nag, biñ ko laajee muttaqin, daf ne mooy képp koo xam ne teet na shirku, waaye teet bokkaale yu mag yi, teet mboolem xeet ñaaw teef yi, ba pare te temm ci li nga xam ne moom la digal, kooku la Yàlla tudd ne mooy muttaqin. Noonu la ko firi, donte borom xam-xam yi seen wax yi bëri na ci lool. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan, aaji ba mu jeex, ñu ne mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, Yàlla ba mu waxee ne allazina yu'minuuna wax, yu'minuuna bil ghaybi. Xaybu, borom xam-xam yi dañ ne ñaar la: xaybu anka ak xaybu anhu. Xaybu anka mooy ca alamul arwaax ba Yàlla bindi ruux yi dajale yëpp, loolu ca xaybu la. Wax leen li muy wax yëpp, wicc ndox mi nga xam ne moo lay wicc ndoxam leer bi, ñam daloon ñu nangoo gëm Yàlla, dogal yëpp dogaloon foofa, xew-xew yi fa amoon, loolu mooy xaybu anka. Xaybu bi nga xam ne solo gi fekkee woon na ko, dëël yëpp fa lañ ko dëëlee woon, mboolem yonent yëpp fa lañ leen dëëlee woon ne Muhammad mooy mujj ñëw, moo leen gën, moo tax ñu bind leen ci leer lañ leen bindee, ñëpp d'accord. Suñ ñëwee ku mu si yéen na nga wax sa mbooloo ne leen ak say ña topp ne leen Muhammad mooy ki ñëpp war a toppi, surtout Iisaa ak Moussa mi nga xam ne ñoo mujj. Loola dëggal, boo ñëwee dëggal loola, fa lañ la gëm, fa lañ la dëëlee mboolem xeet dëël. Su boobaa nga gëm loolu, dëël la ci àjjana, dëël la ci safara, yëpp fa lañ dëëlee. Ba nga ñëwee fii nga juddu, ruu ak yàpp ànd, ñu wax la ci histoire bu ne nettali.